Xam nga Sénégal, boo seetloo ni fi tubaab bi duggee ak lim fi def ak lim fi bàyyi, ñett la fi bàyyi, waaye am na loo xam ne ba léegi mënu koo dindi.
Waaw. Muy lan?
Mooy li nga xam ne moom la nit ñi nàmp. Loolu mënu koo dindi.
Déedéet.
Mooy démb.
Waaw.
Démb moom tubaab bi mënu ko gas na nag, suul na ci lu bari, waaye mënu koo jeexal. Waaye bi muy dem dafay bàyyi ñett moom tubaab bi.
Muy ban ak ban?
Dafay bàyyi ak kopparam, muy CFA.
Waaw. Waaw.
Mu bàyyi fi làkkam, mooy école yi. Yaa ngi bàyyi, yaa ngi dégg. Ba noppi tamit mu bàyyi fi aadaam. Aadaam mooy lu ñu tuddee intellectualité, et cetera, et cetera. Alors que ñun li ñu xamoon démb mooy ngor ak teraanga ak yiw ak kersa ak xas ak jëflante.
Ak dimbalante.
Léegi nag loolu Sénégal du ko mën a jeexal, ndax dafa am ñaar ñu ci joué ay rôle yu am solo.
Muy kan ak kan?
Bu njëkk bi moom mooy tarixa yi.
Waaw.
Loolu laa boole ñum lépp mu nekk def ko benn cumb bi.
Waaw.
Ñaareel bi moom mooy ceddo yi.
Tarixa yi ci nan?
Tarixa yi ci lan? Kenn ku ci nekk la nga gëm daa am lu tax nga gëm ko gannaaw yàlla.
Waaw waaw.
Am na koo xam ne kii Sëñ Tuubaa loo boo ko ne woon Sëñ Tuubaa li mu mbëkk miir moom la Sëñ Tuubaa la gëm, yoonam nekkul ci leneen. Kooku tey bu ko njabootu Sëñ Tuubaa ne bu dee da ngaa am loo yaakaar ci man wala nga wóolu ma kat, su ma laa tegal da ngay teg, su ma laa bàyyil nga bàyyi, murit ci ndigal lay dox.
Waaw, su ma leen bàyyi nga bàyyi su ma. Waaw waaw.
Am na koo xam ne ki Alaaji Maalik képp la gëm, tàmbaleel ci man. Man mii di wax ak yow, bu njabootam ne woon sëñ Maodo nangam, loolu laa koy teg dem Tiwaawan. Donc yooyu nag dafa am lu mu jur ci réew mi. Boo gisee yeneen réew yi di mbëkkante, ñun loolu ba léegi dañ koy préserver, dañ koo téye. Heureusement bay yenn tarixa yëpp xam ne loolu mooy sookul bi nga xam ne moo ñu téye, mooy cëslaay yi.
Cëslaay li. Waaw.
Beneen bi ci tegu tamit mooy xas. Xam nga xas mooy lan? Mooy su ma dogoo ne nangam lay def, loolu lay def, as gor da ko daan def.
Waaw. Lat Joor def na ko.
Nit daana tuxu ci La Joor def, La Joor def na ko.
Waaw.
Xaar ma nett li sax kaa bi. La Joor Sëriñ Tuubaa da koo ñaanal ba noppi, gannaaw gi mu wëlbatikuwaat amaatoon bu njëkk ba amaatoon na ñol-ñol ak Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Waaw.
Loolu nag lu bare ñu baree bari ci taarix duñ fa yegsi. Booba góor gi ñuy wax góor gi Pakada, Xaadima Jaxate Kala ak Momar Anta Sali Mbàkke, ñoom ay kàddi lañu woon, dañ daan atte.
Waaw. Waaw. Waaw.
Booba sëñ bi gën na fee nekk tuut tànk, waaye am na lu ñu bëggoon a taxawal ci seen atte.
Waaw.
Moom la muy nekk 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 tuut tànk dafa ne lii du ma ci ànd tey. Mais Lat Joor jamono dafa ñëw moom ci boppam mu sëriñ bi ne ko tee ngaa ñëw nga tàllal say loxo ma ñaanal la ndax nga mucc ci tubaab bi. Am na lu ñu tudde woon otom wër-wër loo ma, ndax Lat Joor mi ngi génn àddina 1886 ca Déqale.
Waaw. 186 à Derklé.
Ba loolu amee te xam moo tax nitu yàlla doy waar. Sëriñ tubaab mi koy ñaanal pour mu mucc ci tubaab bi, moom dem na ba mu yàgg sax moom mu am ak moom problème tubaab bi, te tubaab bee ko tooñ, te xamoon na loolu de, mais moom mu mucc loo Lat Joor.
Waaw.
Lat Joor nag comme moom itamit jom ji yiir na ko, jikkoy ceddo ji dugg na ko, jikkoy buur ji dugg na ko, te bëggul a dellu gannaaw, mu ne ko Mbakke, juboo nga ak sa borom ba loo ko ñaan mu may la ko, xam naa loolu, waaye may Jóob Kajoor gépp dañ ne man la ba tey dootuma dellu ginnaaw.
Jikkoy buur ji. Waaw.
Barke Rasul.
Te xare ba la des.
Waaw, dafa xas da maanaam Lat Joor dafa Sëñ Tuubaa da ko bëggoon a dimbali. Mu ne ko li nga wax d'accord naa ci ak yow, waaye man toll naa foo xam ne fii may itam mënatumaa dellu ginnaaw, ndax itam Kajoor gépp dañ ne Jóob man la, du ma dellu ginnaaw, xam naa nag yow Mbàkke loo ñaan sa borom mu may la ko. Donc nit day dogu valeur.
Valeur. Aha.
Valeur boobu nag mooy tax doo tooñ, moo tax doo sosal doomu aadama, doo wax loo xamul, doo dem ci réseaux sociaux yi ne Malick Ndiaye yaa fi jaar def fi lii, te Malick yëgul tinul.
Waaw. Waaw.
Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu daf doon wax naan bu kenn ne reyuma nit te dima ba ca yàlla, ndax nee na gor nga teg ci ab deram loo xam ne li fu mu jaar ñu ko koy xoolee, soo ko yëgee boo ko yëgul daa demagul ci bàmmeel yi waaye rey nga ko.
Waaw. Rey nga ko, waaw. Alors ci dimbalante boobu lañ doon des wax xuus ba tey ba nga ubbi ay pàcc pàcc ay pàcc pàcc yu bëree bëri.
Ay ca
Du inondation moo ko, mais à chaque fois que yenn jafe-jafe am, dañuy jóg taxaw, ku ne li nga mën nga def ko. Li sax ñu dañuy ut koppar pour diw faji diw. Donc xeetu baax baax yi ba léegi Sénégal mu ngi ciy toog.
ci jaamu yàlla la bokk.
Ci jaamu yàlla la bokk, waaw, mu ngi noonu.
Ci jaamu yàlla la bokk. Nee naa léegi wa taawanu alal birri wa taqwa, loolu lépp daf ciy dugg. Yàlla dafa ne def leen solidarité, jàppalante leen, dimbalante leen.
Jàppalante leen.
Waa léegi am dëkk bu amul dimbalante lu fay am?
Dara dafa am.
Xanaa xamu ni ñàkk gii ngay dégg ci Ndakaaru, dëkk bi dafa dégg am na koo xam ne kii lam yor, billaay bu ca génne woon lam ca war a génne jaar la ko ñoo ci ñam dëkkal yépp ca quartier ba, ñu baree bari seenu ñàkk dana wàññeeku. Alaaji Malick, yàlla bu la joxee fukk dafa laa séddaleloo.
Waaw.
Benn bu yàlla doy na ku ne, benn nakku yàlla rek doy na. Kon bu la joxee 10 dafa laa séddaleloo. Mais yàlla nag du ñëw ne la séddaleel. Yow joxe nag dafa jege xol, waaye boo déggee ñu naan génne azaka ak sarax ak yu demee noonu, lii ko ñu ci ñum jëm ñi amul.
Waaw.
Waa léegi lu tax léegi loola ñu koy def ñu néew lañ? Moo taxit gis nga problème yi ñi daal lekk riba.
Waaw.
Yàlla moom ci boppam nee na, wala boog boroom xam-xam yi, wala ñëw na ci xam-xam ci charia islamique ne làmmiñ buy lekk riba ñaanam du nangu.
Riba mooy lan ci tënk?
Riba, très bien. Riba mooy Malick mii de xam naa ne toll na ci diggante ma lor la ñaar yoon.
Nga ñëw di ma àbb si 10 dërëm yoo xam ne ci nga bëgg a joxe dépense.
Waaw.
Man la waaw, man naa la ko jox de, nga togg ci añ de, waaye boo ma koy dellu si waat 15 nga may jox. Yow li nga def mënoo ko, waaye dama laa teg contrainte. Loolu mooy riba.
Boo ko jëlu kër gi dañu añ.
Waaw, du ñu añ. Beneen bi ci tegu, alxuraan dafa ne bàyyi leen di tegalante, ndax maanaam ñu multiplier leen te ci sunu alal, maanaam nga may tegal, ma lay tegal. Loolu intérêt loolu, voilà, foofu laa jëmoon.
Intérêt.
Loolu riba la. Riba yooyu nag, yàlla dafa ne ñu koy lekk dañ maa déclarer guerre man. Moo tax du dem. Te it gis nga Malick, am na ku yore alal joo xam ne ji tey jii romb na la di dem, la ca war a xam nga sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma daa waxoon ne génne asaka moom mi ngi mel ne rek ndabal soof loo ndabal soow loo xam ne di toq dara daf caa dugg. Tant que dindi woo deret ji day salte.
Waaw.
Xam nga sa xel sax du ko nangooti. Maanaam am na lu rax ci alal ji loo xam ne fokk mu dañ. Bari na koo xam ne kii li ko tëral alal jam toog ba noppi te génne wu ca la ko sunu borom wax tax ba noppi mu dellu na gëm naa yàlla. Loolu mënta nekk. Mënoo ne gëm naa yàlla denc milliard te doo joxe asaka, loolu moom ab julit du ko def, te pourtant julit yaa ngi koy def. Moo tax léeg-léeg nit alal dana nekk alalam.
Waaw.
Alal dana nekk buuram. Am na koo xam ne kii nag alalam mi ngi ko teg ci gannaaw loxoom. Ndax moom day xam ne lu ñëw yàlla la, lu fi nekk itam yàlla, yàlla rek a fi ne, masoon nga ma ko wax.
Waaw. Waaw, moo fi ne de.
Waaye Waaw, yàlla rek a fi ne. Léegi nag yàlla moom fi nekk nag mooy indi wërsëg bi, moo koy joxe, moo koy séddale bi xa moom xisaab bu yàlla moom da lay jox, du calculer sax nu mu lay joxe.
Waaw.
Waaye nag yow mi mu jox yaa war a xool ba xam lim la jox, loo war a lekk yow képp la wala déet. Moo tax ñàkk gi mënoon nañoo lijjanti suñu bopp, waaye kenn ku ne la nga toog da nga caa toog, parce que puukare bi, maa am lii, maa tabax lii, du dem ci bàmmeel.
Waaw. Waaw. Léegi ki nga xam ne nag yorul ba ñu koy dimbale moom, quel doit être son attitude et son comportement?
Xam nga ku ñuy dimbali yow d'abord maanaam tële di nga.
Waaw.
Ndax ku sañoon kenn du la dimbali.
Déedéet.
Xanaa xamoo ne ki ñëw leb la daa amul pexe rek. Ki ñëw ñaan la bu amoon pexe. Alaaji Ibou Sakho dama ko mos a dégg mu wax wax bu doy waar. Parce que boo déggee ñu naan riwaaya wala xekaaya, mooy nga def genre fiction loo xam li ku ko liir am loo ci jàng, am loo ci tiire, ndax mu am lu mu la jariñ. Dafa ne ki la fanaanee xalaat amul dépense, yorul ñaar dërëm.
Waaw.
Nga xam ni tey wóor na ko wóoral yàlla ni Malick kii bu yewoo njabootam gu ndaw gi amuñu lu ñu ndekkee. Mu jóg ci guddi gi dagg ay nelawam, wala boog ci fajar gi balaa fajar a xar mu ñëw fëgg sa buntu kër fekk ngay julli. Yow xam na ne Alaaji Malick yor nga alal ju dul jeex. Sa kër la fa nekk tabarkalla. Ma ñëw ne la Alaaji Malick, wax dëgg yàlla day dama fee ñëwoon rek ngir yàlla ko mbokk ak ko xaritoo. Biir na ma ne man day fii ma toll nii awma lu ma joxe sama kër te sama xale yi amuñu lu ñu ndekkee. Nga gàntal ma. Yaakaar jooju nga tas. Bu ma génnee képp ku ma njëkk a jaakaaral doo fekkee déwén. Kanam gi may génnaale ak ñàkk maanaam yaakaar ju yàkkee ko googu nekk ci sama jëmm, ku gudd fan, ku nar a gudd fan yàlla boo dajeeg man. Moo tax Alaaji Ibou Sakho di wax naan bu leen tas yaakaaru ku leen yaakaar, ndax ki la yaakaar yàlla rek la yaakaaroon.
Mais dama gis ba tey ci solidarité boobu, xeetu baax baax yooyu, par exemple ci ay ñun Saloum dañuy dëkk ñu diwkat par exemple këram am na soit lakk na daan na, mais ñu am élan de solidarité yoo xam ne dañuy jël par exemple utal ko ay yére, utal ko ay ceeb, ut xeetu baax ba ak ndimbal yoo xam ne dem jox ko ko, jàppale ko ko, taxawoo ko ko.
Sàkket wa daanu na wala tool ba nangam. Ma loolu am na. Waa loolu moo baax. Loolu gis nga loolu, tant que Malick mi ngi am yàlla di wàccee yërmandeem, tant que mi ngi raar yàlla di téye yërmandeem. Am na sax fu ñu waxee ne bu du woon bàyyi may yàlla dana dem ba mu yàgg mu téye ab tawam.
Waaw.
Waaw, mais parce que nit ñi da ngay dem ba mu yàgg nga defee ne rab yi sax leen tane. Rab, parce que rab moom mën naa soxor, waaye nag du añaan. Waaw, xar mi daa soxor mën nañ koo dégg, waaye xar mu añaan amul.
Soxor dafa ak ñaan c'est différent.
Non, c'est différent. Soxor mooy koo xam ne kii moom dans l'immédiat day agir, mais boo amee sa 20 yéene na la ko, boo solee sa yére bu rafet yoonam nekku ci, tabaxal sa kër yoonam nekku ci.
Kooku ko soxor.
Waaw, moom dafa soxor rek, waaye yow bu xeex ak yow pare na ci. Xanaa xamoon ni ku soxor sax baax na, ndax moom day soxor def li muy def dem na yoonam. Mais boo amoon 100 000 million yoonam newu ci. Mais ki añaan nag moom day boole coxor gi ba noppi, te bu sañoon doo am dara. Boo solee mbubu rafet sa xol bi bëgg a dee.
Wallaay.
Kookoo añaan, kooku daa añaan jëm, kooku moom daa añaan rek. Waaw, kooku moom loo mën a def ci àddina du ko gëm. Te loo boo doon def lu baax itam du ko fekke.
Waaw.